%. Lundi bi passé, Farba Ngom la ñu titré. Farba kenn du ko laal, dafa am lu xew moo tax am na luñ ko defal, kenn ñemewu koo jëli bañu soxla ko, bañ soxla ko. Léegi nag xaalis boobu noonu muy fay di ko jox ay journalistes ñu koy bindal ak di ko defal leen, amul benn sens, amul benn njariñ. Ci corruption kese la ñuy dund, journalistes yu bari ci biir réew mi Sénégal. Lundi bi passé laa la wax, dem leen ngeen xool ini yi nekk ci biir réew mi yëpp, Farba Ngom lañ def, lañ titré, moo nekk ca kawanam ak photom, naan waa Agnam dañoo jóg, waa États-Unis jóg nañ, waa Côte d'Ivoire jóg nañ, waa Gabon jóg nañ, nee nañ taxaw nañ faire face ak Ousmane Sonko, du laal Farba Ngom. Waxuma la Farba, mais Macky Sall sax bu ko justice bi soxlaa da koy dem jëli. Léegi nag ñaar am na, mooy ngeen muñ, ngeen jàpp ci Yàlla, ngeen toog ñu defar réew mi. Fekkee dafa am dara lu leen naxari, frontières yi jege na Mauritanie, jege na Sénégal, Guinée Bissau jege na Sénégal, Guinée Conakry jege na Sénégal, Gambie jege na Sénégal. Bu dee da ngeen a xat wala dafa am dara lu leen naxari, ngeen dem foofu. Surtout nag rawatina yow sama grand Pape Guilé, gis nga rythme bii nga jël nii, soo ko bàyyiwut da ngay mës a daanu ci kaw live nga dee fa, ndax xol doomu aadama, nit xol la. Noppi leen, ngeen dem ngeen seeti leneen. Politique u Sénégal jeexal ngeen fi, pare ngeen fi, dootu leen. Waxuma la yéen a ngi wax ay waxu ay lan, ay 2029, yéen a ngi préparé xaw ma deux, waxuma la 2029 de, mais yéen chef de quartier su ngeen moytuwul dootu leen ko doona ci réew mi. Te chaque jour ma wax leen ko, parce que yéen da ngeen di politique pour am dara. Ñun dañuy politique te Yàlla rek tax, soxlawuñ dara ci nguur, yàgg nañ leen koo wax. Mais 24 heures sur 24, waaw, ñoom li ñu waxoon defuñu ko, frontières yi soriwul, dagg leen ay bee ngeen génn réew mi, loolu kese la. Su ko defee ñëpp noppal, ngeen nekk ci jàmm, ñu nekk ci jàmm. Am na sax, maa lay ziar Père Kabirou, maa lay ziar bu baax a baax. Père Diatta, ziar naa la. Père Kabirou Ndaw, maa lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ah, yéen da ngeen di bëgg a soof nag. Yow surtout yow Pape Guilé, yow réew mi nga ne métti na, chaque jour nga dem ba Mali xaw ma Guinée, jënd li nga liggéey yëpp nga jënd ko connexion, di yuuxu guddeeg bëccëg. Waaw, ñoo ngi noonu, fay nañ ay boy 500 000, fay nañ ay boy 200 000. Ah, léegi yéen bu ngeen accéléré, ngeen wax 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 bu wasin ba jur ci kaw live yi, ngeen doon ay góor de, ngeen wax ba wasin. Léegi lan lay changé? Ngeen jox journal yi ay xaalis ñu bindal leen, lan lay changé ci réew mi? Merci. Waaye di ngeen am patience, force lay doon. 5 at yi fi ba 2029, ñii ñoo leen di jiite, incha Allahu rabbi. Te bu ñu ñëwee ba 2029, dañuy tàllal ba 2050. Lan lay changé ci suñu doxalin? Lan lay changé ci suñu dund bi? Da ngeen di toog, seen xol yi di gën a bon, ngeen di yuuxu ci kaw live yi. Te ab tey yéen a ngi ci live Abdoulaye Ndiaye, suba yéen a ngi ci live Demba Ndiaye, ginnaaw suba yéen a ngi ci live Kaliphone Sall. Da ngeen di wax a wax a wax a wax a wax, Ousmane Sonko yàq na ndaw ñi, yaakaar bi tas na, lépp tas na, tous nada, rien, dara du xew, dara du changé. Te seen kilifa yi nekk ay sàcc, dañuy dem ci kaso bi, dañuy fay alal ji ba pare dugg ci biir kaso bi. Léegi loolu lu ngeen ci mën? Tontu leen ma, lan ngeen ci mën? Yéen fi ñu toll nii seen xam nga li olof di wax naan ku sa bopp toj sa xam-xam jeex, seen yuur yi moo naaw.
Xamatu leen nan ngeen di defati ci àddina. Jommi ngeen, li ngeen yoroon yëpp ñàkk ngeen ko, parti yi tas na, gisatu leen fi benn kilifa ku ñëw taxaw di leen déglu. Léegi nag lan ngeen di def? Lan ngeen mën? Saaga. Léegi nag borom gémmiñ buy nàcc du wax jàmm, te waxoon naa leen ko fi. Képp Sénégal amul opposition, man maa ko wax. Am na ñuy opposé nag di wax ne, mais ku am poids bu diis bu mun a yëngal Pastef moo fi amul, moom laa fi gisul. Dadi ziar naa la, wax leen ma ko, kan la? Sénégalais buggul sàcc, te yéen seen kilifa yi nekkoon ay sàcc lañ. Bu leen bàyyi commande ci live bi, bul ma, dinaa la woo léegi bu ma wàccee, dimbali ma rek. Yaa ngi may woo, soo ma wooyee live bi dafay dagg. Su fekkee yaa ngi ci live bi, bàyyi la après su ma wàccee live bi dinaa la woo. Tontu leen ma, pourquoi ngeen arrêté sax seen commentaire yi? Dama ne yéen, kan moo leen di xool ba mu neexi ko mu voté leen? Wuy leen, tontu leen ma, dimbali leen ma te Yàlla rek tax. Saagawu ma, waxuma dara. Ñëw leen ci commentaire yi, waru leen arrêté seen commentaire yi. Wuy leen ma, waxuma ay sonn ak ñàkk a sonn, dimbali leen ma ngeen ñëw. Kan moo war a ñëw pour nekk secours pour yéen, pour dimbali leen? Kan la? Du ngeen ma tontu. Sànq ba léegi yéen a ngi commenté, ñii daan dafa nga demal fii, demal fee, ñëw leen. Kan mooy ñëw pour dimbaliwaat leen? Yéen benn kilifa yi ngeen am yëpp ay sàcc lañ, ñu ngi leen di waaj a woo ci yoon. Sénégalais buggul ak ku loo mën a doon, buggul ko jël alal réew mi. Léegi kan moo leen di dimbali? Moo tax ma leen ne opposition amu fi, amu fi, parce que yéen ñëpp amu leen poids bu ngeen mën a jàkkaarloo ak Pastef. Amul. Mu neex leen, mu naqari leen. Su ngeen demoon xoolal parti yi nekk ci réew mi yëpp nag laa wax, ñëpp ngeen dajale leen, def leen benn comme ni ngeen defoon élection yi passé. Lan la leen di mujjee? Gàcce ngeen di am. Ñii di am ay parti bu bees bi, kulunaa yi am benn député, Sàmm Sa Kàddu am trois députés, trois trois, nga xamante ni pire kese bu dëggaloon boppam mën na am amal boppam lu ëpp ñetti député. Taxawu Sénégal amul député ci réew mi. Kooku lan ngay wax moom? Ban poids politique la amati? APR, Benno Bokk Yaakaar, 83 députés, mu am 16 députés, 16, 16. Wuy leen ma. Waa jërëjëf. Man waxuma saaga, dama bëgg ngeen wax ma rek ci commentaire ngir Yàlla ak yonent bi. Kan ci yéen, kan ci seen kilifa yi ngeen yaakaar ne kii dina ñëw pour xeetali leen comme sapeur pompier, mu ñëw dimbali leen? Parce que instant bi toll ni moom yéen a ngi bëgg a faatu. Yàlla bu Ousmane Sonko doxee ngeen ne dox na, bu tukkee ngeen ne tukki na, bu nekkee ci biir réew mi ngeen ne violeur la, saaga ngeen, wax ngeen lu leen neex, mais dimbali leen ma ngeen wax ma kan. Non, non, bu fi yégal kenn, jàpp ci rek, dimbali leen ma rek, bàyyi leen ci suuf rek ñuy wax. Wax leen ma ko. Bu leen saaga, dimbali leen ma ci commentaire yi. Kan ngeen am ci moom yaakaar pour mu te fii la élection yi di jub si? Kilifa diine tëkku Ousmane Sonko ne ko ba ñu dem ci élection yi, fan la mujjee? Ci biir njabootam, biir njabootam, biir këram am nañu voté Ousmane Sonko ba mu am 130 députés. Lan ngeen ci mën? Biddiwu Ousmane Sonko moo fekk. Ousmane Sonko la Yàlla taxawal, samp ko ci réew mi guddi ñu toll nii. Amul kenn ku ko mën a déjati ku dul Yàlla mi ko samp. Noppalu leen, ngeen ànd def coalition, même ci biir panel yi yéen a bokk ndey ak baay, ñoo xamante ni musuñu xam sax, musuñu laalante, waa Barta yi ak waa Kër Macky Sall yi ak ñeneen ak ñeneen. Yéen ñëpp léegi ñoo yéen a bokk benn panel. Parce que ndax lan? Seen bopp dafa toj, seen xam-xam jeex, seen yuur naaw, xamatu leen fu ngeen jëm. Waaye ku xamul fu nga jógee nag, fa nga jëm nga dellu fa nga jógee. Bàyyi leen ki ngeen di saaga, di ko taf, di ko wax lu ñaaw, munu leen ci moom ñaari salaamaaleykum.
Continuer di nekk ci réew mi, di doxal réew mi, te mënu leen ci moom dara. Loolu nag, ku mu métti, Yàlla ngay woo téléphone direct. Yàgg naa leen ko wax ne ko: "Allo, yow Yàlla, yow mi yor jag bakkani doomu aadama yi, damaa bëgg nga wax ndaw ñi topp Ousmane Sonko ñu bàyyi ko." Wuy leen ma, Yàlla ngeen di woo téléphone ne ko: "Damaa bëgg ndaw ñuy topp Ousmane Sonko ngeen wax mu bàyyi ko." May leen ma 2 secondes. Wuy leen ma. Lan ngeen ci mën? Marème Sonko, maa lay ziar, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Wuy leen. Yow da ngay xam nga problème bi. Merci beaucoup, loo wax baax na. Bon Dieu. Léegi problème bi fenn la nekk, mooy problème bi mooy waa ji ngeen di jéem a bañ. Benn koo ko gis, li ma ci gën a métti nag ci àdduna mooy koo ci gis mu koy saaga ndey, koo gis muy saaga Ousmane Sonko, yaayam bi ko jur Ousmane Sonko lay nooyee, wala jëkkëram bi ko takk mu am ci moom yaakaar Ousmane Sonko lay nooyee, wala rakk mu bokkal ndey ak baay Ousmane Sonko lay nooyee, wala mu am doom boo xamante ni xamul sax luy politique ci àdduna, mais Ousmane Sonko lay nooyee. Léegi loolu loo ci mën? Yàlla mooy imposer doomu aadama yi. Bu bëggee nit, da koy bind ne ko: "Ñii bëgg leen ko", ne ruux yi bëggal leen ma jëmm ji. Ñooñu bu ñu xasee ba bëgg, duñ bañ mukk ci àddina, ndax bëgg du bañ. Lan ngeen mën ci loolu? Da ngeen noppalu. Seen jabar yeeg seen yaay yeeg seen nijaay yeeg seen tante yi, Ousmane Sonko kese la ñuy nooyee. Léegi ngeen ne kooku da ngeen koy contre wala da ngeen koy bañ. Fu ngeen ko jëmee? Koo xam ne sa biir kër lay dugg, sa biir kër, sa deret, sa deret fa lay dugg, na fa dagaj ki ngay yeewool di waxtaan ak moom, di jël sa dépasse di ko jox, te Ousmane Sonko lay nooyee. Nga am ci moom ndigal di ko wax defal mu def, bàyyil mu bàyyi, mais Ousmane Sonko lay àndal. Léegi loolu loo ci mën? Du ngeen noppalu? Ah, loolu c'est pas les marabouts, loolu Yàlla la. Te ngeen bañ a teg affaire yi ci problème ay sëriñ bi. Ah, ñoo xam de. En tout cas réew mi daal day changé, te incha Allahu rabbi changé na ba pare. Léegi nag nee ngeen dëkk bi dafa métti, toog leen ngeen muñ. Ku mën a muñ, ku mënta muñ nga dem Gàmbi. Jeex na, c'est tout. Sonn nañ ñun ci réclamation li ngeen di réclamer, papa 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 mu dul jeex. Ah, ku mer rek nga taal gaz toog ci. Mais waa baax na, jaru ngay saaga. Mbeɗa nana waawa windu wolof, windu a wolof. Man de du ma la saaga moom ci pulaar, wax dëgg Yàlla. Sa am ay kilifa yu may déglu, du ma saaga mukk ci àdduna. Waaye boo ma jëlee ci suuf, boo ma saagaa moom, dootoo ko defati. Soo weddee li ma la wax rek, bind ma PV nga saaga ma nga xool. Ah, sonal nit ñi, ay ànd ak ay kilifa, ñooñu nekk ay sàcc, ngeen ñëw di ñu sonal. Muñ loo wuñ fi kenn. Ku mën a muñ toog, toogal. Ku mënta toog nga tàllal ba caaka jaay. Ah. Bousso, ziar naa la. Ah, yéen dëkk bi, nan lay méttee? Dëkk bi nan lay méttee? Dëkk boo xamante ni bu njëkk foo romb yaa ngi romb ay gendarme ñu ngi taxaw ci bopp koñ bi. Léegi yéen a ngi ci jàmm ak salaam. Assane, dinaa la woo, maa ngi gis sa message yi, dinaa la woo. Assane Gaye, dinaa la woo. Boo ma wooyee, man maa ngi ci live, munuma la dugal, dinaa la woo. Waaye yéen ñi toogoon muy dox rek, yéen a ñëw fii di ñu sonal. Te man wax naa leen ko, man damaa dëgër bopp. Ngeen tàgge ma, ngeen saaga ma, ngeen taf ma, yéen ak nationaliste yéen a yem.
Du bu xoolal heure bu ngeen xëyee, incha Allahu rabbi, di ngeen ma gis. Su ngeen gontee, di ngeen ma gis ma def sama live, parce que kenn fayalu ma connexion. Te lépp lu ma war a wax ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dinaa ko wax. Dégg naa leen nag ngeen naan Pape Ndongo dafa mel ne Ousmane Sonko moom rek moo fi nekk ci dëkk. Moom doo ko dégg sax ba mu wax ba tudd Bassirou Diomaye Faye. Ousmane moom mu dugal ci politique bi. Ngeen baal ma de, du Bassirou Diomaye Faye de. Waaw, loolu lañ xamul si Sila Mansour Sila, loolu lañ xamul. Man Ousmane moomu dugal ci politique. Su doon toon Ousmane, du ma wax ci politique mukk ci àdduna, may continuer sama liggéey. Waaye moo ne képp ku bëgg réew mi, ñëwal nga jàppale ñu, ñu defar réew mi. Oote Ousmane boobu moo ma indi. Te bi may ñëw nag, dama ko defal benn, dama ko signé benn pacte. Caat, ziar naa la ci loo nekk, baa yaa ngi ci jàmm. Mooy duma ko war mukk ci àddina. Barki Seydina Muhammadu caaxaan. Duma ku ko taf nag di ko saaga ay ndey ak yooyu, duma tafat kenn wala may taf Macky Sall di ko saaga ndey, déedéet. Parce que suma maay suma maanaam c'est la ah min buri seen bab ma wallahi. Dégg nga? Voilà, léegi Abdou Karim Gueye, yow ak Mollah Morgun ak ñeneen ñi nga xamante ni yéenay taxaw di saaga gaay yi, noppalu leen. Ñun xanaa déggu leen lu ñu booy affaire yi di wooye ay xar la ñuy wooye ay mouton. Ñun kolkersi lañ jàpp nañ ba pare, du ñu bàyyi mukk ci àdduna. Ñun ay gor lañ, ciment lañ, benn yoon la ñuy tooy. Ciment lañ, benn yoon la ñuy tooy. Bi ñu ànd ak Ousmane Sonko dugg ci politique ak léegi, barke Nabil Moustapha, jarul sax ma koy waat, ndax su nit di wax di ngeen xam ndax lii muy wax dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. Su Ousmane Sonko déclaré woon tey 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 ne bàyyi na politique, kenn dootuma dégg ci àddina li sama dund gi ma wax ci politique. Kon kay noppalu leen, fekk mu ngi ci langue politique yi di wax, ngeen koy sotal, ñun ñu ñëw fii di ko dindi. Loolu mooy suñu mission. Loolu di ko waxal lu baax li mu def ci réew mi. Yéen su ngeen amoon tuuti fulla ak fayda sax, yéen bu ngeen jullee jàpp ak yéen, su ngeen amoon reconnu lañ koy xom, su ngeen amoon, su ngeen diiñoon, bu ngeen ku ci julli jàpp julli day ñaanal Ousmane Sonko mu yàgg fi loolu te wér. Seen maam yi ñu rayoon ay at yu baree baree bare, reconnaissance, merci beaucoup. Seen maam yi ñu rayoon at yu baree baree bare, Ousmane Sonko tey ak Bassirou Diomaye Faye ñoo taxaw laaj justice ba Macron taxaw ne nangu na ne massacre am na. Macky Sall bi fi nekkoon lan la doon def? Jël drapeau France def ko ci posu dënnam, dem dugg pa dem dugg dem jàkkaarloo Macron, dindi suñu drapeau Sénégal bi mu yore ci dënnam, def ko ci poosam. Chaque jour ñuy am gàcce, mu ñuy tiital tuutal. Bul ma wax pour ton pays wala leneen, dama ne man laa wax, man Ousmane Sonko laay défendre. Bul ma wax ton pays, ton lii, sa saretu mbaam, lii ak lii. Ousmane laay défendre tout court, point. Su ma xëyee ci moom laay xëy, su ma wàccee ci moom laay gont. Kay loolu sama droit la, doo ma ko nangul. Yow am nga sa droit nga am ànd ak ku la neex, man Ousmane laay àndal, point. Sonko amul keneen. Léegi nag yéen, bu beneen yoonee, bu beneen suur suba wala ginnaaw suba ngeen ñëwaat, ma yàqaat seen journée, waxaat lu ma neex ci seen kilifa yi. Ousmane Sonko, point. Yow kay kuy wax ne Ousmane Sonko su bàyyee politique ma bàyyi kay, kon kay waxu ko loolu kay doy na sëkk. Te wallahi noonu laa koy defee su ko bàyyi woon. Te tey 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 su élection jotaatee, ma woo samay mbokk yépp ñi ma am ci ñoom dogal, ne leen voté leen Ousmane Sonko. Waaw, kon kay jeex na, loolu kese la. Am ngeen seen droit ànd ak Moussa Jinne wala Ablaye Jinne wala président bi fi nekkoon daw dem Maroc ji fa ci fa benn société di jaay xawma orange marocain lay jaay, xawma lu muy jaay, wala nenu baxal, wala opposant yi nga xamante ni dama Yàlla jégal xénophobie. Léegi am ngeen droit ànd ak ñooñu, ànd leen ak ñooñu, waaye léegi bàyyi leen ma ak Ousmane, man sama Ousmane mi baax na. Sonko, point.
Yaa xam ne waxal lu la neex. Léegi nag man maa ngi sama 2 minutes yi ma dese ci lay tàggatoo. Ma wax leen ne leen seen kilifa yi ngeen àndal, bu dee dañoo jël alali réew mi, bu ngeen tëddee du ngeen nelaw. Man awma kilifa bu jël alali réew mi. Man maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam, xuloowuñu, xeexuñu, kenn yóbbuñu justice, kenn woowuñu tribunal, kenn woowuñu kenn, saagawuñu kenn, amuñu ak kenn kenn benn plainte bu nekk ci suñu ndodd yi. Loolu nag sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Duñu tooñ, duñu dugg ci kuy tooñ, waaye seen kilifa yi jël alali réew mi, wax leen ñu delloo ko, jàmm ne ñooy. Yéen nag ñi nekk ci jafe-jafe, teguma leen ko, seen kilifa mooy leen ko teg. Ku daan toog muy dox wala ngay tëdd muy dox, jeex na, demal nga jóg nga dem nga uti liggéey, réew mi changé na. Bu fekkee yëgu leen ko nag ma.